Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, jullit ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, santaat bu baax Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul, di am mbégte lool.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwata illa billahi aliyil azim. Barke borom Tuuba. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax, di ñaan xalifatul am li tarixatil muridina Serigne Mountakha Mbacké al Bachir, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci daraje borom Touba. Noonu lañ koy ñaanale mboolem xalifa généraux bu nekk ci biir réew mi rek, noonu la koy ñaanal. Di santaat bu baax nag.
Ci bis bu tedd bi, ginnaaw bi Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan tegee li nga xam ne mooy xeer wi nga xam ne moom lañuy taxawal daaraay Cheikhul Khadim fii ci Touba Mbella, ci dëkkub Serigne Mahmoudan, di sant sunu borom subhanahu wa taala bu wér ci loolu, di ci sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye di santaat bu baax Serigne Mahmoudan mi nga xam ne moo sos dëkk bi.
Moo waral sunu daje fii di Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci daraje borom Touba. Noonu lañ koy ñaanale waa kër sëñ Mahmadan yëpp ak waa kër sëñ Massamba yëpp, di ko ñaanal mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci biir taalibe yi, yaa ngi ci biir sëriñ si, ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax, sunu borom defal nu ci ay tawféex.
Ginnaaw loolu di sant bu baax Serigne Malick Ndiaye, di kenn ci taalibe Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan yi, di sunu xarit, nekk sunu wëllëre. Jëfam yàgg na rëy lool, ak taalibeem ci Serigne Touba itam lu nekk dëgg la, lu nit ñi xam la.
Yàlla dogal na sunu teewaay fii ci moom la jaare, ndax ku ne xam na sunu diggante, sunu teewaay fii ak sunu ànd ak sunu booloo ngir jëmmi Serigne Touba kese rek moom la ñu àndee. Comme ni ko Alaaji Sëñ Cheikh Ndiaye Gana waxee léegi rek, noonu la demee. Ah, sëñ Malick ku mat a bàyyi xel la, ku mat a bàyyi xel la, ndax day jëmm joo xam ni maanaam yi mu dajale moo bari. Waaw, ndax li ma ci gën a neex moom mooy maanaam bëgg Serigne Touba gi moom foo ko natt paase na ko.
Pas-pasam itam ci Serigne Touba akub sëriñam Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan, day mel ni dëkk bii ñu nekk di Touba Mbella ñëpp xam nañ ko. Jëfam jooju nag ak yitteem aku farloom moo tax ci xelam mu rafet mu xelaatoon ne kat dëkk bi nga xam ne Serigne Mahmoudan Mbacke moo ko sanc, sanc ko ci pas-pas, waaye sanc ko ci jamono bu metti ni ko Serigne Cheikh Mbacke waxe.
Amaa lii Sëriñ Malick Ndiaye mii def nag dafay lu am solo, ndax roy sa kilifa kenn ku nekk da sañ na koo def. Boo gisee bi mu ko tuddee kër Serigne Touba, ma dese caa ànd, ndax la ma ca àndewul mooy kër Serigne Touba moom kër sëñ Mahmoudan gee di kër sëñ Massamba kër sëñ Touba la. Ku fi ñëwoon nit foofa ngay dal fa nekk. Daara yi Serigne Touba nag foo dem fekk ko fa moom, di fa jàng xasida, di fa jànge alquran, di fa waxtaane yu baax yi, di fi defi conférence, di fi def yëpp. Ku tumarankeer boo ñëwee mën fee dal. Loolu mooy daara yi Serigne Touba béréb bii kon.
Te sëñ Malick nag wax dëgg Yàlla li muy jëf ci lu baax daa war ñuy takkee rajo di wër di wax sëñ Malick Ndiaye jaajëf, ndax yàlloo na ko, ndax nit ku bëgg lu baax moom rek kay def lu baax ba pare, nit ku bëgg lu baax moom rek la ñu baax ñuy wuti, moom tamit mooy fexe di wuti ñu baax ñi. Te sëñ Malick ci loolu lay dox.
Loolu nag moo tax moom mu am pas-pas ak yéene taxawal fi daaraay Serigne Touba. Dafay mel ni léegi rek la Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mahmoudan daal di teg xeer wi. Loolu nag jëf la, ndax sëñ Malick yitte jooju ak farlu googu Moo ko yóbboo ci bëgg lu baax ak bëgg liggéeyal ab sëriñam ba tax mu taxawal lii nga xam ne mooy daaraay Serigne Touba.
Rek la ñuy waxee, ndax fi nu jóge léegi muy tegu xeer bi, sëñ Cheikh Mbacke waxtaan na fa waxtaan woo xam ni daw na yaram. Maam képp ku di doomu dëkk bi war ngaa mën a jàppale sëñ Malick Ndiaye, maanaam ànd ak moom ci liggéeyu sëñ Touba bi nga xam ne moom lay liggéey. Kon yàlla na nu Yàlla defal jàmm, yàlla na nu Yàlla boole ay xéwal yu baree baree bare, maanaam di ñaan nag màggal gi nga xam ne moom la dëgmal, yàlla na nu ko Yàlla fekkeloo ay at yu baree baree bare ci darajay borom Touba.
Kon waa dëkk bii di nga xam ne mooy Touba Mbella, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, nañu ànd ak Serigne Malick Ndiaye liggéey yi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal Serigne Touba, waaye nag ànd ci ak Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mahmoudan. Kon sëñ Malick noo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Sëñ Malick borom pas-pas la, sëñ Malick jàmbaar la, ku bëgg Serigne Touba la, ku bëgg ab sëriñam la, Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan, ku bëgg Serigne Mahmoudan la, ku bëgg Cheikh Massamba la, ku bëgg lu baax la itam. Damay wax ne sëñ Malick, ñun bañ ko xamee ba léegi, li muy def ci ñun moo yéeme, ndax dañ koy roy. Fépp fu mu dégg lu baax, sëñ Malick dana ca tàbbal aw ñaqam. Fépp fu mu dégg lu baax, sëñ Malick dana ko jaral jóg seeti loolu. Fépp fu mu fekk lu baax itam, dana ci def lu xamante ne ni kenn defu ko fa. Te koo xam ne daf lay woo ci liggéey Serigne Touba, saa bu la wooyee ci liggéey Serigne Touba moo la cay jiitu. Bu fekkee ne lu ñu joxe moo la cay man, bu fekkee ne takk laxasaay liggéey itam moo la cay man, moo la ciy jiitu. Kooko ku mu woo ci liggéey Serigne Touba, war nga cee góorgóorlu, war nga cee farlu. Nun nag, ni ma koy waxee jamono bu nekk, bu ñuy wax ci sëñ Malick, sunu xol sax mënul wax wala sunu làmmiñ mënul wax dëgg-dëgg li nga xam ne sunu xol nekk na ci sunu xol, ndax jëfam ju rëy. Waaye nag jamono bi fi mu toll moo tax saa boo waxee ci nit lu baax, ñenn ñi danañ wax ne kii kat xëy na intérêt la wala dara. Waaye ñun, wa ma zahidna illa bi ma alim na. Sëñ Malick, bi ñu ko xamee léegi, jamono bu nekk lañ ko xamee woon di gën di yokku, jamono bu nekk muy gën di évaluer jëf yi nga xam ne mu ngi koy jëfal sëñ Touba. Te ñun ci Sëriñ Touba rek la ñuy jàppe nit, ci Sëriñ Touba rek la ñuy nawe nit, ci Sëriñ Touba rek la ñuy àndeek nit mu jaral ñu déplacé wu. Dafa mel ni ñi nga xam ne ñoo ma xam, xam nañ ne liñ may gis ci ay barab jëf bariwul. Yaakaar naa fu niiw laay yëkkati sama tànk jóg dafa dem, ndax man jàpp naa ne man dama bokk ci personnalité Serigne Touba yi. Man ci laa boole sama bopp, su ma ci kenn boolewu tamit ci laa ci bokk. Kenn du ma xeeb, kenn du ma doyadil, ndax Serigne Touba laa am, te Serigne Touba mooy li gën. Kon su ma waxee ci Serigne Malick lii, du caagee ne lu ma defal la, du caagee ne lu ma jox la, du caagee ne bëgg daraja la wala bëgg yëkkatuku la wala bëgg maqaama. Waaye loolu la ma won, loolu laa gis ci moom. Te waa dëkk bii di Touba Mbella itam, kenn ku nekk koo xamante ni sab xol amul kiñaan, sa xol nekk xalbun salim, ni nga xam ne lii may wax dëgg la. Ndax sëriñ bii di sëñ Cheikh Mbacke Mahmoudan doyloo na ko ba lépp lu muy def sëñ Malick la ci jiital, mooy nekk ca kanamam, mooy jiite mbooloo mi. Bu liggéey jotee mooy daw, bu joxe jotee moo cay man. Loo xamante ne nii sëñ Cheikh bëgg na ko sax te nekk ci xelam, sëñ Malick, Sëriñ Touba dana ko taw feexal, suñu borom taw feexal ko ba mel ni sëñ Malick daa xam loola, jox def ko, te ba mu koy def sëñ Cheikh du ko ko wax. Kon loolu alhamdulilah. Kon bu ñu seedee ci sëñ Malick kàddu yi daal, nanu xam ne loolu moo nekk dëgg. Dara jëri lu ñuy wax ci nit lu ñu nekkul dëgg, ndax man ni ma ko waxee démb, man li gën laa am. Sëñ Touba mooy li gën. Moo tax ku am lu gën, nan lay jëlee sama micro toog nit ñi di ma gis may wax ci nit loo xam ne bëgg poñaxiite àdduna moo tax du ma ko def. Kon sëñ Touba mooy li gën, te sëñ Malick ci loolu lañ ko jàppee. Ñun bañ koy xam, xamuñu woon kan mooy ab sëriñam, sëñ Touba rek lañ ko jàppee woon. Kon daal liggéey baa ngi nii. Cheikh Mouhamadul Mountakha taxawal na fële ci Touba daara joo xam ne wax nañ ne 37 million lañ ca def. Daaray alxuraan, daaray xam-xam, daara joo xam ne mébét la, ndax Serigne Touba daa ñaanoon suñu borom ne ko dëkk biir Touba nanga ko def mu nekk dëkkub jàng ak jàngale. Kon Cheikh Mouhamadul Mountakha bu dikkee taxawal loola foofa, mottali na yéene ak la Serigne Touba bëggan. Te Serigne Touba lépp lum ñaan nam ko ñaanal la ko suñu borom di defee. Dëkk bii di Touba Mbella itam, Cheikh Mahmoudan sanc ko, Ba mu koy sañ ci lii bokk na ci mébétam, Serigne Malick Ndiaye dikk taxawal ko. Kon kenn xamul ñaata million la, kenn xamul ñaata milliard la, kenn xamul fu mu jëm. Sun déem yi ak sun daqaar yi nan ko dajale def ko ci, ànd ak Serigne Malick nag te jiital ko te farlu góorgóorlu. Lépp loo xamante ne liggéeyu Serigne Touba la, nan ci teg suñ tànk ànd ko Serigne Malick. Ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi bëgg lu baax, nekk ay jànkatu xasida, nañ won lépp ginnaaw. Xam ne kat ndaw boo nekkee ci dëkk boo xamante ne nii ko ko sanc du sa moroomu maam, yow war ngaa fexe ba nekk koo xamante ni doo doon moroomi ndaw yi fi nekk. Kon nan góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Noo ngi leen di sant, di santaat Serigne Malick, di ñaan suñu borom guddal aw fanam. Sëñ Modou, noo ngi leen di sant bu baax. Seydina Omar, noo ngi koy sant bu baax, sunu njóobeen boobu day mel ni moo yore site bi nga xam ne mooy Touba Mbella TV. Te it mbokk yi ñu daw abonné ji ca Touba Mbella TV, xam ne nun sax fas yéene nañu andi léegi émission yoo xam ne dañ koy tuddee jataayu sëriñ bi. Ñu fas yéene waxtaanee Sëriñ Touba, fas yéene waxtaanee mbooleem mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Incha Allah bientôt ci kanam tuuti danañ commencé di leen andil waxtaan yooyu. Kon na mbokk yépp daw ba ni daw abonné ci Touba Mbella TV. Képp ku bëgg lu baax te Sëriñ Touba ñor la, bëgg a gëstu wala nga xam magi Sëriñ Touba yi fañ lan tegoon seen tànk, dawal nga dem abonné ji Touba Mbella TV. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Noo ngi jéggulu ñëpp di balaax ñëpp. Kon dañuy barkeelu ci xasaayit rek, ndax Alaaji Sëñ Seex Njaay Gànna nee na ma naa barkeelu ci Sindiidi, kon naa barkeelu ci Sindiidi ay bayit rek incha Allah. Alaaji Omar Diop nee na naa ko ci fasal, kon nan ci fasaaleel ñëpp rek. Sunu borom defal na ci ay tawféex ci barkeb Sëñ Tuubaa. Wa kun nasiri ani siixin nama dafano jismi fasirtu wahi dan sama yallahu. Wa kun nasiri ani siixin nama dafano jismi fasirtu wahi dan sama yallahu. La tadmu ma namay ma xad yurawikhuni balik fiyal kullama axsaw yallahu. La tadmu ma namay ma xad yurawikhuni balik fiyal kullama axsaw yallahu. Wala jini wa jami al muslimina man wa naji walidati amin yallahu. Waghfir lana walaha wasur mahaibana wadubina wabiha fil hawli yallahu. Ala tajawaz wa'i ya narkhama nafama lana siwaka wa antal baru ya Allah. Atalu حبيما لجاب قادرات ولا تخائب رجاء وبك يا الله. لا تعتبر أبي ما ليس بخادرات ولا تخائب رجاء فيك يا الله. لا تعتبر حبيما ليست بخادرات ولا تخائب رجاء فيك يا الله. لا تعتبر حبيما ليست بخادرات ولا تخائب رجاء فيك يا الله. وأسقنا معها من ماء كوثر من اقترته من جميع الخلق يا الله.
Man kaana yursidu sa xayil wa yuliku sa kufrin wa yansur man yaxsaaka yàllaahu. Man kaana yursidu sa xayil wa yuliku sa kufrin wa yansur man yaxsaaka yàllaahu. Man kaana yursidu sa xayil wa yuliku sa kufrin wa yansur man yaxsaaka yàllaahu. Muhammadil maskail laxyaari xaayidina li jannatil xulli yawmal xaari yàllaahu. Ali isaali wa salim daiman abadan wa man xafawhu yawmi diini yàllaahu.
Lan la la Sëñ Tuubaa defal?
Waaw, alaaj Sëñ Cheikh Ndiaye Gana, li ma Sëñ Tuubaa defal, li ma Sëñ Tuubaa defal, alaaj Sëñ Cheikh Ndiaye Gana, wallaay lottu naa sax ca di ko wax. Barki Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ma fekk fi ma ñëpp bañe, mu jël ma def ma fi ma ñëpp bëggee. Loolu la Sëñ Tuubaa def ci man. Ak yoo xam ni waaw daal doy na waar, doy na waar. Barki Sëñ Tuubaa, maanaam mënuma wax lépp rek. Barki borom Tuubaa, Sëñ Tuubaa fi mu nu jëlee ak fi mu nu yóbbu.
Mesere Mokhtar, lan la la Sëñ Tuubaa defal?
Seydina Omar, Seydina Omar, ñun li ñu Sëñ Tuubaa defal mënuñu ko wax. Loolu kenn mënu la ko misaal. Sunu xel sax mënul xalaat lu ñu Sëñ Tuubaa defal, ndax sëñ Mudu, Sëñ Tuubaa daa yéeme. Ñun dañoo judd rek nekk ay murit. Lan lan defal Sëñ Tuubaa lu tax mu jaarale ñu ci ñoo xam ne dañoo gëm Sëñ Tuubaa? Seydina Omar, Sëñ Tuubaa lim ñu defal mënu ma jox benn baat, ndax dama jàpp ne bu ma yoree ruux tey di dund, Sëñ Tuubaa la. Man Sëñ Tuubaa laa gëm. Man bu doon ko nag Sëñ Tuubaa, Yàlla sax du ma ko xam ba koy gëm. Bu du ko nag Sëñ Tuubaa, Yàlla sax du ma ko xam ba koy gëm. Li ñu Sëñ Tuubaa defal, sunu xol mënu ko, sunu làmmiñ mënu ko tudd, sunu xel mënu ko xalaat. Koo dégg mu yées ci àdduna rek, bu du ko nag Sëñ Tuubaa, ñun ñoo koy gën a yées. Koo gis xeeb ko mu doyadi, koo gis jàpp ko ngir ak mbon, ñàkk gëm Yàlla, ba jàpp ne kooku moom kenn rëwu ko, ñu bu du ko nag Sëñ Tuubaa, kooku moo nuy gën. Bu du ko nag Sëñ Tuubaa, kooku moo nuy gën. Kon li ñu Sëñ Tuubaa defal, Sëñ Tuubaa moo tax ñu gëm Yàlla, Sëñ Tuubaa moo tax ñu xam Yàlla. Bu ñoree suñ kurus di zikkar tudd Yàlla, Sëñ Tuubaa moo tax. Kon la Almasaar yi waxoon ne fa sukru sayqi huwa sukrullahi xaaliqina wa askaru naasi man li say xat sakara. Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek. Sëñ Omar, Sëñ Tuubaa daa yéeme. Mënuñu ko, mënuñu ko, mënuñu ko, mënuñu ko, mënuñu ko, mënuñu ci moom dara. Bu dul sant rek, sant rek la sëñ Moussa Ka waxoon ne karamaaki xarbaax ak wilaaya ki mbuti xol, ku leen masa am sël boo ku dul yow Sëriñ Tuubaa, ku dul yow dadaa sël boo ko dëkkoo ko rekki ngëm, di alkee ka yàqante ka fàddee ko roy Tuubaa. Nga yor jiite làmboo raxmatallahi yàlla wet li ngay muñ te man koo faj amoom kem Sëriñ Tuubaa. Ku lay sóoru daf laa réere, boo gestu woon mu dee, ndamul uf nga làmbi soo daan ak ba yaa diini ak Tuubaa. Gouverneur ya ak soldaar sa xam nan la baafali, commandant ya ak kàngam ya xam nan la bis Tuubaa.
Kajoor ak Bawol, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof, ci say may lañuy baawaane, yaay géej gu wër Tuuba. Ku lay tëkkalee ko xawsu moo réere ay mbiram, ndax moo tëbb xutbu xawsu seen leer yi wër Tuuba. Ku daan woote tey kuy kuylu rekk taalam ba fay na tey. Sa taal baa ngi dollee jolli faytil ba dem Tuuba. Moo tax sëñ Moussa Ka waxoon na ma woy fi ndaamara gàttoon di getti waa Faas te raw yaarami Faas ya ndaw rijaalu mukk naas. Alam tara aynaaya misla say xii. Sëñ Moussa Ka nee na sama ñaari bët yi mësuta daje ku mel ni sëñ Tuuba ci ab taar akuk mat, ci ab taar akuk mat. Moo tax sëñ Tuuba rek, sëñ Tuuba képp, àdduna sëñ Tuuba képp moo fi nekk.
Ndax Malick Ndiaye ñoom bi ñu ñëw fii boobu dafa maa fekk génn, maa ngi dem Afrique du Sud am fa 10 at. Dogal am na magam bi ko fi indi, sama xarit la woon, Modou Ndiaye, muy sama genn wàll. Moom la fekk si woon fii, jóge Gazelle. Gazelle nag ña fa jóge ñëpp ñu baax lañ. Ñëw nag ci koñ bi doon ay njaayeen. Njaayeen gi nag du genn. Man Jolof laa dëkk. Njaayeen ak Jolof sàpp njaayeen sàppenta booba Jolof mooy sama maam. Yàlla dogal sama papa ñëw fii fekk si sëñ Cheikh Mbacke, mooy rakkam, ñu bokk benn ndey. Bi ma tukkee ñëw fekk fi Malick mii mu ànd ak Modou Ndiaye mi nga xam ne moo magam, ñu ànd jóge Gazelle ñëw fii, ànd bu rafet. Yàlla dogal Modou Ndiaye ay at lañ fi am rek mu wàcc liggéey. Malick nag doon am Seex Béthio, mas na ko wax sax ci ab ndaje, wax ko sëñ Seex na ko maay sam Seex Béthio. Sëñ Seex na ko ah déedéet, doona lépp taalibe rek, ndax am na nit ñoo xaye kat nga di leen tuddee sa bopp. Déedéet, doona ab taalibe. Man ndaje yu bari dooma ci gis, ndax lan man am na yu bari gëwuma ko. Ku doxlaa nag, fu ne dem naa fa, yàgg naa lool ci àll, gisuma sénégalais, waxuma laa sama mbokk. Am naa 5 at yoo xaye waxuma salaamaaleykum ak nit, ndax gisuma sénégalais. Nga demoon ba xaw a sànku, waaye nag liggéeyum day indiwaat ma. Ma ñëw fekk fi Malick mii mu ànd doon ab taalibe bu mag ci yoon wi, doon xale nag ci man, waaye nag bu ma amee dara ci sëriñ bi moom la, ndax ni mel topp sëriñ bi ba sëñ bi na ko yowa, te sëñ bu ma xam la comme na yowa ak yowa. Ni mu jàppee Malick tax na Malick bu ma tëddoon ba guddi mu ñu ne ma Malick a lay woo sax, duma sol samay dàll. Mu nekk nit ku baax ku gëm, ma xam ne li muy def gëm na ko, moo tax ma ànd ak moom ci lii. Malick nag mënumaa seere ci moom daanaka, ndax li tax mooy Malick Ndiaye nit la koo xam ne ku ni mel li ma ko gis bariwul. Ndax lan mooy dafa seey ci sëñ ba jeex takk. Moo tax nag samay wax ci moom sax mënut a gudd. Man daal Malick lu may sant ko di ko gërëm te di leen xamal ne Malick daal ci gannaawam laa ne. Li ma koy mag mag dama koy jiital, waaye jiituwuma ko de, moo ma jiitu. Ndax lan pas-pasam bi mu am, gëm gi mu am, dëggu gi mu def, tax na man daal Malick moom sama Malick moom dëggu, ñeme lool, xam fi mu jëm it moo ma gën a marqué ci moom. Ndax boo gisee Malick démb, boo ko gisaatee tey, Malick ma nga gisoon démb rek moom ngay gisaat tey.
Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo nuyoo jullit di asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñ borom yàggal ko fi, waaye di ko ñaanal jërunam ju mag je Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, waaye di ñaan Sëriñ Mam Mor Mbacke moom Sëriñ Massamba yàgg fi lool, waaye di ñaanal jërunam ju baax ji toog di Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Mahmadan. Sëñ bi, ñaar rek a ma tax a jël kàddu. Bi ci njëkk mooy fii ñu teew di.
Buñ musaana ñëw, bàyyi dan sëy lañ daan àndal, mu yor kàddu gi nu yor. Nu bëgg ci biir waxtu ji sunu borom yàlla na dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Bi ci des mooy jëmm ji taxaw Mbàkke di Serigne Malick Ndiaye. Ndax olof daa wax ni wama sayidna ilaa bi astafurlah, arab moo wax ni wama sayidna ilaa bi ma alim na. Te Malick moom li nu xam ci moom yéen ñu ko gën a xam. Waaye nag comme day ñëw Ndakaaru dinu fa fekk di taxawee liggéey bi, suñ ko fekkee fii ci kanamu sëriñ bi te seere wuñ ko, kon matuñu li ñu doon. Nu lay xamal ni Mbàkke lépp loo xam ne nii mi ngi ko bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba ak Sëriñ Massamba ak Sëriñ Mahamadan mi nga xam ni mooy léppam ak sa jëmm ji toog, ma nga ca nam ko waree di ko ni defee. Nii nga ko xamee noonu la koy defee Ndakaaru. Bis bii da koo jaral lu ne, mu ñàkk ci alalam, di ci sonn, di woo ay nit, di ànd ak ñoom fu ne ngir bis bi egg foo xam ne nii kawe na njort. Nuy ñaan ci barke bis bi nga xam ne mën na lépp lii mu yor di ci liggéey, ñu koy wax média di Touba Mbella TV. Nuy ñaan ci barkeb Serigne Mahmoudan, waaye barkeb Serigne Massamba, mu dem ba doon ab télé ni ko télé yëpp doone, di ci liggéeyal Serigne Massamba. Ndax kat kër gu ne am nga koy tiitaroo ci wàllu woowu, waaye kër Serigne Massamba am nañ ñun tiitaroo, kër Serigne Mahmoudan am nañ ko. Waaye nag moom daa bokk ci ñiy sagal kër gi, di tiital kër gi. Lii rek moom laa bëggoon a wax sëñ bi, te bu ma ko waxul woon day mel ni matul, ndax bi nga ko yebalee Ndakaaru mu ne fa la ko waroon lépp ma nga ca di sonn ci bis bi. Sëñ Malick, jërëjëf Ndiaye.
Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb.